Ngeen jëf mbokk internet yi topp te bàyyi xel Dakar Live TV, dal leen ak jàmm ci xibaar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sénégal daal dina perte kon ab communicateur traditionnel bu mag, mu di rek Boubacar El Hadj Mansour Mbaye. Moom nag ñu daal di ko ràññee, bokk ci itam communicateur traditionnel yi nga xam ne rek daan nañ ko bàyyi xel bu baax, bokk ci muy dox tànki jàmm comme ni ko waajuram bi di defee, muy El Hadj Mansour Mbaye. Moom Boubacar Mansour nag, ku ne ràññeeku na ko ci diggante yi nga xam ne rek da koy ñëw, bokk ci itam tànk jàmm yi nga xam ne saa su nekk da koy dox, bokk ci diggante yi nga xam ne dafa xët, mu daal di jël pusoom di ko ñaw. Moom Boubacar El Hadj Mansour nag, ku nekk ràññee woon na ko digganteem ak ña nga xam ne ñoo nekk bitim réew, waaye ay collaborateurs yu am solo yi nga xam ne rek jotoon na ko am. Bokk itam mu daal di nekk ab homme d'affaires boo xam ne rek lu ca bëri loxoom ma nga ca woon, bokk ci ak ña nga xam ne ñoom la doon sekkal, dem sax nag bay jëflante ak ay chef d'état Sénégal. Kooke la daal di perte dikki tey jii. Gannaaw nag équipe bu Dakar Live yëpp ña ngay àndandoo ak i mbokkam, di bokk ak ñoom naqar bi te koy jaale àdduna wërngal këpp, di ko ñaanal moom Boubacar fa mu tëdd gënal ko fuuf fi mu jógee, di ñaan Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana.